Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi alamin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma baad, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di ko jéggalu sunuy bàkkaar, di ko muslu sunuy ñaawtee fi jëf, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si jataay yi ñu amoon ci téere bi di pas-pasu al imam Malik rahimahullahu taala, imaamu daaril hijra. Ñu waxoon ne bokk na ci li tax ñu tànn téere bi mooy ne lu ëpp ci sunu waa réew ak ci réew yi sowi jant dañuy ngiroo ngiru al imam Malik rahimahullahu taala, maanaam ci wàllu fiq ak ci jaamu Yàlla yi, ñu tànn li nga xam ne mooy ngiram moom al imam Malik. Waaye ci wàllu pas-pas, ñu bari ci ñi mujj ci ñi askanoo ci ngiram ngay fekk ñuy wuute moom ci wàllu pas-pas. Te moom al imam Malik rahimahullahu taala mu nekkoon ci pas-pasu bi saxaaba yi nekkoon, pas-pas bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak ña toppoon ci saxaaba ya, nga xam ne ci ñooña la jëlee, mu yaxal pas-pas booba ci ay téeréem bi pas-pas ahli sunna wal jamaa. Kon yell na ci képp nga xam ne dangay ngiroo ngiram ci wàllu fiq, ni nga ko doyloo ci fiq, nga doyloo ko ci pas-pas nga xam ne mooy ahamul muhimmaat, mooy li gën a am solo ci diine. Kon loola moo doon sabab bi. Te it ki nga xam ne dajale na pas-pasam muy Ibn Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahullahu taala, boroom ar-Risala, tekkiwul ne lii pas-pas imam Malik képp la, waaye mboolem aimma yi loolu moo doon seen pas-pas. Waaye daf laa bëgg a wax rek ne lii mooy pas-pas imam Malik, comme ni mu koy waxee ci jeexantal risaala bi, ak mboolem aimma yi lii moo doon seen pas-pas, te moom moo war a nekk pas-pasu jullit bu nekk. Ñu ngi taxawoon ci fa muy waxee rahimahullah wa annahu, ay subhanahu wa ta'ala, wa annahu fawqa samawatihi ala arshihi duna ardihi wa annahu fi kulli makanin bi'ilmihi wa anna lillahi subhanahu wa ta'ala kursiyan kama qala azza wa jal wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard. Wa mimma ja'at bihi al-ahadith anna Allaha subhanahu yada'u kursiyahu yawma al-qiyamah li fasli al-qadaa. Qala Mujahid rahimahullah kaanu yaquluun ma as-samawatu wal ardu fi al-kursiyyi illa ka xalqatin mulqaatin fi falaat. Ci xaaj bi, ci bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, dañuy ñëw ci ak faram fàcce. Ñu xam ne xaaj bi ci li muy wax ci wàllu pas-pas ak li jullit bi war a fas ci Borom bi tabaraka wa taala, lii di melokaanu al uluw, muy moom Borom bi tabaraka wa taala kawe gi mu kawe, féete kaw mboolem mbindeef yi, waaye kadalika féete kaw gi mu féete kaw lii di al arsh, waaye dina fi tudd lii di al kursi. Loolu lañ bëgg a xam ci bind bi bu neexee Borom bi tabaraka wa taala. Mu ne wa annahu, naka moom Borom bi tabaraka wa taala, fawqa samawatihi, mi ngi féete kaw mboolem asamaan yi. Samawaat fii mboolem asamaan yi la, ndax asamaan yi juróom-ñaar la, comme ñëwee ci barab yu limu ci Alquran. Juróom-ñaari asamaan yi Borom bi tabaraka wa taala moo leen féete kaw, te dina ñëw ci ak faram fàcc.
Ala arshihi, moom borom bi tabaraka wa taala moo féete kaw lii di arasham bu màgg ba. Duuna ardihi, nee na borom bi tabaraka wa taala foofa la nekk, nekkul ci suuf. Wa annahu, ne moom Yàlla subhanahu wa taala, fi kulli makaanin bi ilmi, doonte ne mi ngi fépp waaye ci xam-xamam. Dina ñëw ci waxi alimam Malik rahimahullahu taala kàddu gi. Kon buñ ne mi ngi fépp, faw ñu tënk ko. Boo ne Allahu fi kulli makaan, faw nga tënk ko bi ilmihi. Borom bi tabaraka wa taala nekk gim nekk fépp ci xam-xamam la, ak dégg-déggam, ak gis-gisam, ak kàttanam, ak man-manam. Waaye ci jëmmam ma nga féete kaw arash. Mu ne wa anna lillahi subhanahu wa taala, nga gëmit ne moom borom bi tabaraka wa taala am na kursiyan, lii ñu tuddee kursi. Kursi dina ñëw kadalika insha Allah ñu leeral ko lan la jublu ci kursi. Kama qaala azza wa jal, nee na comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyam gi gën naa yaatu mboolem asamaan yi ak suuf. Mboolem asamaan yi ak suuf, kursi moo leen gën a yaatu. Mu ne wa mimma jaat bihi al ahadith, bokk na ci li nga xam ne ahadis yi indi na ko, xadis yi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ko di ko leeral, an Allaha subhanahu, ne moom borom bi tabaraka wa taala, yadacu kursiyahu yawma alqiyaama, ëllëg yawma alqiyaama bu nit ñi dekkee dina teg kursiyam gi, muy chaise bi di al kursi, li fasli alqadaa, ngir atte jaami, ngir atte seen diggante. Mu tuxal jëlee ci Mujahid, mu ne qaala Mujahid, al Mujahid di Mujahid ibni Jabr, nekkoon ndongol Ibni Abbas, jàngee ci Ibni Abbas, jëlee ci moom xam-xam bu bari, rawatina xam-xamu tafsir. Mujahid nee na kaanu yaquluun, dañ daan wax ne, te Mujahid bu waxee maanaam dañ daan wax saxaaba yi ak taabi'uun ya, dañ daan wax naan ma samaawaatu wal ardu fi l kursiy illa ka xalqatin mulqaatin fi fala. Mu ne booy nattable, booy comparé diggante asamaan yeeg suuf, nga comparé ko kursi, maanaam ni ñu tuutee ci kursi, mboolem asamaan yeeg suuf ni ñu tuutee ci kanamu kursi, mi ngi mel ni rek ab lamboo sànni ci ndand foy foy, désert boo xam ne dara newu fa. Loola nu muy tuutee ci digg désert boobu, noona la asamaan yeeg suuf di tuutee ci kanamu kursi yi. Maanaam lim la bëgg a wax fii mooy ak niral ci asamaan yi ak suuf ni leen kursi ëppee, comme ni ko laaya ji weesu borom bi tabaraka wa taala bi mu ne wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kon ci wàllu wi, comme niñ ko junjee, dees na ci saxalee lii di sifatul uluw, te mooy moom borom bi tabaraka wa taala kawe gi mu kawe mboolem mbindeef yi ak féete gi mu féete kaw lii di arash, arasham moom borom bi tabaraka wa taala. Te loolu lu sax la ci Alquran, pas-pas bi looy fekk ci Alquran la, fekk ko ci sunna, mu di ijmaa, mu di consensus boo xam ne ak dajaloo la ci mboolem boroom xam-xami lislaam yi nga xam ne teggi wuñu seen tànk ci pas-pas bi Yenente bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak saxaaba yi. Am na nag ay kuréel yu réer yu si wuute, yoo xam ne wuute nañu ak ahlu sunna wal jamaa ci wàll wi, di naf yu maanaam di dàq li nga xam ne mooy kawek borom bi tabaraka wa taala ak féete gi mu féete kaw arash, mbaa ñuy saxal naan Yàllaa ngi fépp ak yu mel noonu. Loolu ay pas-pas yu yàqu la, yu wuuteeg pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Borom bi tabaraka wa taala féete kaw gi mu féete kaw mboolem mbindeef yi, teewul Mu peeg leen ci ak xam-xam, comme ni mu ko junjee ci kàddu gi, peeg leen ci ak dégg-dégg, di dégg seeni wax ak nu mu suufe suufe suufe, di gis seeni yëngatu ak lépp lu jaam yi nekkee. Moom borom bi tabaraka wa taala dara ump ko ci ñoom. Bu ñëwee ci tegtal yi ci alquran ak sunna ak ci waxi saxaaba yeeg ñi topp ci ñoom ci wàllu wi, doy na ci sëkk rek moom borom bi tabaraka wa taala boo dolle ci alquran ay turam yi nga xam ne saxal na ko, tur yooya di tegtale melokaan wii di kawe gi mu kawe. Bokk na ci tur yooya al Ali, moom borom bi tabaraka wa taala al Ali, comme ni ko ayatul kursi inde, wa huwa al aliyu al azim. Bokk na ci ay turam al Ali, bokk na ci ay turam al a'la, sabbih isma rabbika al a'la. Al a'la mooy ki gën a kawe lépp, moom borom bi tabaraka wa taala. Bokk na ci ay turam al mutaali, wa huwa al kabiru al mutaal. Yàlla saxal ko ci alquran, te mooy aji kawe ji kadalika. Bokk na ci ay turam al zahir. Al zahir day wane ak kawe, ndax mooy ki féete kaw lépp, dara tiimu ko, moom borom bi tabaraka wa taala noot lépp. Bokk na ci tegtal yooya ci juróom-ñaari barab ci alquran, borom bi tabaraka wa taala saxal fa féete kaw gi mu féete kaw lii di arash. Bokk na ci laayaat yooyu ayatul a'raf ne: inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa ala al arsh. Seen boroom day mooy Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan yeeg suuf ci 6 fan, gannaaw loola mu féete kaw lii di arsh. Mu waxaat ne ci Yunus: inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa ala al arshi yudabbiru al amr. Mu waxaat ci Ra'd: allahu alladi rafa'a alsamawati bi gayri amadin tarawnaha thumma stawa ala al arsh. Mu Yàlla mooy ki yëkkati mboolem asamaan yi te amul lenn lu ko téye, amul pied booy gis asamaan yi nga gis ñu ne la lii moo téye asamaan. Moom borom bi tabaraka wa taala moo def loola. Mu ne gannaaw gi mu féete kaw lii di arash. Mu wax ci Taaha: arrahmanu ala al arshi istawa. Wax ci Furqaan: alladi xalaqa alsamawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayyam thumma istawa ala al arsh arrahmanu fas'al bihi xabira. Mu wax ci Sajda: allahu alladi xalaqa alsamawati wal ard wa ma baynahuma fi sittati ayyam thumma istawa ala al arsh ma lakum min dunihi min waliyin wala shafi' afala tatadakkaruun yudabbiru al amra min alsamai ila al ard. Mu saxal fa féete kaw gum féete kaw arash, waaye ak toftale gi muy toftale mbir yi ci asamaan ak suuf, dara ump ko. Mu wax ci Xadiid: huwa alladi xalaqa alsamawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa ala al arsh ya'lamu ma yaliju fi l ard wa ma yaxruju minha wa ma yanzilu min alsama wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Laaya jii di saxal lañu waxoon, ànd ak kawe gi mu kawe féete kaw arash, teewul dara ump ko moom borom bi tabaraka wa taala. Ndax nee na mooy ki nga xam ne moo bind asamaan yeeg suuf ci 6 fan, gannaaw gi mu féete kaw lii di arash. Ya'lamu ma yaliju fil ard, xam na mboolem luy dugg ci biir suuf, liy dugg ci biir suuf. Taw bi bu tawee, ñaata moo dugg ci biir suuf, quantité ndox mi dugg ci biir suuf, ku ko xam? Baykat bi bu gasee suuf si dugal pepp, ki xam pepp booba na mu nekkee ci biir suuf, mboolem luy dugg ci biir suuf, borom bi tabaraka wa taala xam na ko. Wa ma yaxruju minha, Lay génn ci biir suuf xam na ko. Mboolem lay génn ci biir suuf, pepp booba kañ la war a focc ak kañ la war a sax. Mboolem liy génn ci suuf ci am ndox ak lu dul ndox, borom bi tabaraka wa taala xam na ko. Wa ma yaxruju minha wa ma yanzilu min assama, mboolem luy wàcc di jóge asamaan, borom bi tabaraka wa taala xam na ko. Ci moo xam am ndox la, wala malaaka yi la, wala waxyu la, wala lu mënti doon. Wa ma yaxruju fiha, ak lépp luy yéeg di jëm asamaan. Liy yéeg di jëm asamaan, moo xam malaaka yi la, wala jëfi jaam yi la, seen jëf yi, mboolem lu ñuy yóbbul borom bi tabaraka wa taala. Mu ne wa huwa maakum, moom borom bi tabaraka wa taala, kawe gi mu kawe teewul mi ngeeg yéen, mi ngeeg yéen. Fii lan lay firi? Almaiya, nekk gi Yàlla nekk nun. Dina ñëw insha allahu taala ne firiwul ak jaxasoo, waaye maiyatu al ilm, nekkiinu xam li ñu nekkee, dara ëmp ko ci nu, mu nekk ak ñu. Aynama kuntum, fu ngeen mënti nekk, wallahu bima taamaluuna basir. Moom borom bi tabaraka wa taala, mbooleem lu ngeen di jëf rek, moom mi ngi koy gis, moom borom bi tabaraka wa taala, dara làquwul ci kanamam. Kon lii lenn la rek ci ay tegtal yi wane li borom téere bi wax ne moom borom bi tabaraka wa taala kawe gi mu kawe ak féete gi mu féete kaw lii di arsh, féete kaw mboolem asamaan yi, ak asamaan yi lu ñuy kawe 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 kawe. Ngeen ne ñëw na ci athar Ibni Mas'ud, comme ni ko al imam ad-Darimi rahimahullahu taala inde. Ibni Mas'ud daan na wax ne ma bayna samai dunya wallati taliha 500 aam. Diggante suuf si wala diggante asamaan, asamaan bi ñu gën a jege ñun waa suuf, moom lañu tudde asamaau dunya, asamaan bi ñu gën a jege ñun waa suuf ak ba sa topp, distance bi, mu ne lu nit di dox la 500 at, lu nit di dox 500 ans ngir yegg ci deuxième ciel bi. Kadalika diggante suuf si ak asamaanu àdduna noona la toll. Moo tax asamaanu àddina, ndax ñun dañoo gis asamaanu àddina? Ndax bu ñu téenee lii tiim ñu, ñu naan téeg, ndax mooy asamaan? Xam nga loola soree doxub 500 at, lu la soree doxub 500 ans, mënoo koo gis. Li nga gis maanaam du asamaan. Asamaan la nag ci làmmiñu arab, ndax làmmiñu arab dafay tuddee asama mbooleem lu kawe, mbooleem lu la féete kaw rek sama la. Sama la. Léegi asamaan ji nga xam ne moo tax ñuy wax, borom bi tabaraka wa taala bind ci juróom-ñaar, juróom-ñaar. Premier asamaan boobu du lii ñuy gis ñun, ndax lii sax niir yi yenn saay nga dugg ci avion dem ba xotti ko ba féete ko kaw, boo xoolee ci suuf nga koy gis sa suuf, ngay gis sa suuf lu mel ni asamaan, comme ñun lii ñuy gis nii. Buñ teenee li ñuy gis, nga koy gis mu féete la suuf. Kon ñun jàll nañ premier asamaan? Déedéet, dese nañ lu bari, ndax 500 ans la. Ibnu Mas'ud nee na wa bayna kulli samain masiratu 500 aam, diggante asamaan bu nekkit noona la soree moroom ma ba muy juróom-ñaar. Diggante asamaan bu ne sore na moroom ma looy dox 500 ans. Te ñëw na ci beneen athar ne 500 at yooyu mu la wax mooy ne rek nga yegg ne, par exemple nga ne yegg nga ci premier asamaan bii, laal ko, mën koo laal.
Waaye ngir nga fëll ko, jàll ko ba taxaw ci kawam comme nii ngay taxawee ci kaw suuf, soxlawaat nga yeneen 500 ans, muy 1000. Li Yenente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne bi ko borom bi tabaraka wa taala reñaane, amul asamaan bu mu romb rek lu dul dafa fees dell ki malaaka. Mooy boo jàllee asamaan ba yegg, maanaam mën a taxaw ci kaw asamaan fa malaaka yi nekk, mu ne amul loo xam ne mawdi arbaa asaabi, maanaam foo xam ne ñeenti baaraam xaj nañ fa lu dul malaaka nga fa, ñi ngi sujud, ñi ngi rukuu, ñi ñépp di jaamu seen borom tabaraka wa taala. Mu ne boo ko defee ba muy juróom-ñaar, wa bayna samaai saabia wa bayna al kursi 500 aam. Kursi gañ leen waxoon sànq ne borom bi tabaraka wa taala nee na moo gën a yaatu nag mboolem asamaan yeeg suuf, diggante juróom-ñaareeli asamaan bi muy septième ciel bi ak kursi, diggante bi it 500 ans la, tukkib 500 at la nga doog a yegg ci al kursi.
Biddiw yi ñu gis nag.
Non, kursi.
Asamaan bi ñu gis nii du asamaan.
Non.
Biddiw yi nag.
Biddéew kay ay biddéew lañ, ay biddéew lañ.
Zayyana samaa dunya bi zinatin kawaakib.
Naam, waaye biddéew yi ñooñu ngay gis noonu, ndax noonu lañ toll? Xam nga soriwaay bi moo tax nga gis ko ñu mel ne ay pepp. Waadix, sa narji ila hada. Gannaaw gi mu ne wa bayna al kursi ila al ma 500 aam. Léegi kursi yi googu ba léegi yegguñ ci arash de, dafa am ndox mu ko féete kaw. Borom bi tabaraka wa taala da ne arash ci kaw ndox la nekk, wa kaana arshuhu ala al ma. Kursi ndox ko féete kaw, mais nee na diggante kursi ak ndox mooma it doxub 500 at la. Ci kaw ndox mooma nag nee na wal arshu ala al ma wallahu taala fawqa al arsh wa huwa ya'lamu ma antum alayhi. Kalaam Ibn Mas'ud. Mu ne arash googi nag moo nekk ci kaw ndox mooma, borom bi tabaraka wa taala féete kaw arash googi, xam mboolem li ngeen nekkee. Ngi féete kaw arash, xam mboolem li ngeen nekkee. Romboon nañ sànq ne asamaan yeeg suuf ni ñu tuutee ci kanamu kursi. Ñëw na ci beneen athar it ak xadiis ne kursi it noona la tuutee ci kanamu arash. Mi ngi mel ni ci benn riwaaya dërëm boo sànni ci ak ndànn foy foy ak désert boo xam ne bu yaatu la, dërëm nu mu fay tuutee. Wala ci beneen riwaaya tors mooy mi janna boo ko sànne ci falaat, noonu mu si tuutee, noonu la kursi tuute ci kanamu arsh. Li mu wax sànq ci pas-pas imam Malik rahimahullahu taala ne ànd ak loolu borom bi tabaraka wa taala mi ngi fépp ci xam-xamam. Al imam Malik rahimahullahu taala nee na allahu fi samaa, Yàlla mi ngi féete kaw asamaan yi, wa ilmuhu fi kulli makaan laa yaxlu minhu shay. Xam-xamam nag mi ngi fépp, amul fenn rek foo xam ne xam-xamam yeggu fa moom borom bi tabaraka wa taala. Ci wàllu istiwaa gi ñu wax sànq ci laayaat yooyu yëpp di ko saxal, benn waaye dafa mësa ñëw ci moom al imam Malik rahimahullahu taala di ko laaj ci istiwaa googi, te mooy féete kaw gi borom bi tabaraka wa taala féete kaw arash. Mu ne ko: yaa aba abdillah, arrahmanu ala al arshi istawa, kayfa istawa? Mu ne ko: yow baayu Abdillah, dañuy jàng ci alquran ne Yàlla mi ngi féete kaw arash, loolu naka la, maanaam naka la fa defee? Mu ne fa atraqa malikun wa axadathu ruxadaa, thumma rafaca ra'sahu fa qaal: arrahmanu ala al-arshi istawa kama wasafa nafsahu wala yuqaalu kayf.
Wa kayfa anhu marfu' wa anta saaxibu bid'a axrijuhu. Ci benn kàddu, ci benn riwaaya. Ci beneen riwaaya mu ne ko al istiwa gayru majhul wal kayf gayru ma'lum wassu'aalu anhu bid'a. Waaye bi mu laajee al imam Malik rahimahullahu taala laaj bi, imam Malik maanaam dafa mer lool, dafa dégg loo xam ne yëngal na ko lool, ndax musta dégg lu mel nii. Ba mu sëgg, dafa waaye da ko laaj rek mu sëgg, mu sëgg ba ñëpp jaaxle, fekk dafa mer. Bi mu sëggee mu ne ko arrahmanu ala al arsh istawa, borom bi tabaraka wa taala moo féete kaw arash, comme ni mu ko waxee ak ni mu melalee boppam, te kenn du si laajte naka la fa nekkee, naka la fa nekkee, deesu ko laaj, deesu ko laaj, ndax loolu yi bidaa la. Ndax saxaaba yi nga xam ne alquran wàcc na seen biir, ñu xam li borom bi tabaraka wa taala wax, musuñoo laaj yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kayfa stawa. Moo tax mu ne waa ji yow danga sos bidaa, danga nar sos bidaa. Mu ne gaa yi nañ ko génne jàkka ji, kii borom bidaa la, kii mi ngi indi ci lislaam ay bidaa. Moo tax al imam altaxaawi rahimahullahu taala moom it ci pas-pasam ba muy al aqida altaxaawiya mu ne wal arshu wal kursiyu xaqun, lii di arash ak kursi lu dëggu la, kama bayyana fi kitaabi, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala leeralee ci téeréem bii di alquran. Wa huwa mustaghnin an al arsh, te moom borom bi tabaraka wa taala ku doylu la ci arash, soxlawu ko, ku doylu la ci arash. Wa ma duunahu, ak mboolem lu féete suuf arash, arash ak mboolem, ndax al arshu ci mbindeef yi la bokk, ci mbindeefi Yàlla yi la bokk, donte ne moo gën a màgg ci mbindeef yi, a'zamul maxluqaat, waaye ci mbindeef yi la bokk, ci mbindeefi Yàlla yi la bokk. Muxiitun bi kulli shay'in wa fawqahu, moom borom bi tabaraka wa taala moo peeg lépp, féete kaw lépp. Kadalika cheikh al islam Ibnu Taymiya rahimahullahu taala, boo demee ci téeréem bi di al aqida al wasitiya, mu wax fa lu am solo gannaaw bi mu indee ay ayat ak i ahadis ci wàllu wii nii, ba wax ne wa qad daxala fi ma dakarna min al imaani billah, bokk na ci lii ñu wax fi gëm gi ñu war a gëm Yàlla subhanahu wa taala, al imaanu bima axbara bihi fi kitaabi, ñu gëm mboolem li Yàlla wax ci téeréem bi, wa tawaatara an rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw jóge ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis yu bare bari, wa ajmaa alayhi salaful umma, asalafu saalix di mag ñi jiitu woon ci xeet wii dëppoo ci loola. Te mooy lan? Min annahu subhanahu, ne moom Yàlla subhanahu wa taala fawqa samawatihi, moo féete kaw ay asamaanam, ala arshihi, féete kaw arasham, aliyun ala xalqihi, ku kawe la moom borom bi tabaraka wa taala ci ay mbindeefam la. Wa huwa subhanahu maahum aynama kaanu, ànd ak loola moom borom bi tabaraka wa taala mi ngeeg ñoom fu ñu mënti nekk, mi ngeeg ñoom ci ya'lamu ma hum aamiluun, ci xam mboolem li ñuy jëf. Kama jamaa bayna dalika fi qawli, comme nee na ni mu dajalee ñaar yooyu. Ay ñenn ñi seen problème mooy dañuy natt Yàlla ci mbindeef, te loolu ëpp naa def. Bul xalaat ci Yàlla subhanahu wa taala di jëfandikoo sa xel mi di ko nattableeg mbindeef, naan naka lay nekkee foofa ak nekk ak ñun, naka lay nekkee foofa nekk ak ñun. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala boole na ko ci laaya bam ne huwa alladi xalaqa alsamawati wal arda fi sittati ayam thumma stawa ala al arsh ya'lamu ma yaliju fi l ard, muy laaya jañu jàngoon sànq. Mu ne wa laysa maana qawlihi wa huwa ma'akum annahu muxtalitun bil xalq.
Laay jooj bi mu ne mi ngi ak yéen, mi ngi nekk ak yéen, tekkiwul ne dafa jaxasoog mbindeef yi, dafa jaxasoog mbindeef yi. Mu ne fa inna hada la tujibuhu lluga, làmmiñu arab sax wanewu ko, làmmiñu arab lii loolu du ko firi. Wa xilaafu ma ajma alayhi salaful umma, ànd ak loola wuute na consensusu as-salafu salih, dëppoon nañ ci lu wuuteeg lool. Wa xilaafu ma fatara allahu alayhi alxalq, wuute nag fitra gi Yàlla bindee mboolem mbindeefi. Yàlla da leen a bindee ci seenu fitra, ñoom ñëpp xam ne ne Yàlla kaw la féete. Ba si ku si jaaxle, kuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, ci kaw ngay tàllal, borom bi tabaraka wa taala ngay tàllal ci kaw. Ngeen gis kuy ñaan naan ah abadan. Kenn ci awaam, maanaam ñi nga xam ne amuñu sax xam-xam, jànguñu, mës na see wàcculoo mimbar imam bu mag boo xam ne ku bari woon xam-xam la, waaye ci ilmul ulama al kalaam la bokkoon, philosophe la woon ci boroom xam-xam yu mag yi, taxaw ci kaw mimbar di jéem a weddi kawek borom bi tabaraka wa taala. Am ci ñi teewoon ku ne ko: waaw, yow booy ñaan Yàlla nooy def? Mu ne ko nii. Mu ne ko kon kay Yàlla ci kaw. Imam bi daal di wàcc mimbar bi, arrêté xutba bi. Kon nee na fitra la, maanaam loola lu Yàlla subhanahu wa taala moo ñaale la ak mbindeef yi ñu xam ko. Mu ne ñi wax naan maakum gii dafa nekk ak yéen, maanaam ak jaxasoo lay firi. Nee na waxul Cheikh al Islam may wax Ibn Taymiya rahimahullah, waxuma la sax ci diggante borom bi tabaraka wa taala moom mi bind nga xam ne dara tawu ko, même ci diggante mbindeef yi ci làmmiñu arab. Nee na da ngay dégg par exemple mu ne alqamar, weer wi, ayatun min ayatillah, weer wi ci kéemaan Yàlla yi la bokk, min asgari maxluqaatihi, bokk na ci li gën a tuuti ci li Yàlla bind. Wa huwa mawduun fi sama, ma nga sa asamaan. Wa huwa maa al musaafir, aji tukki ji danaan amshi ma al qamar, wa gayri musaafir, ak ku dul tukki. Arab yi dañ koy wax, dangay gis kuy dox naan amshi ma al qamar, maa ngi dox ànd ak weer wi, maanaam booy dox foo nekk weer waa nga fa, yaa ngi dem ànd ak weer wi. Mu ne ndax loola dafay firi ak jaxasoo, ndax yaag weer wi yéen a bokk même barab bu ngeen nekk, weera moom ma nga sa asamaan sa, yow yaa ngi si kaw suuf di dox, nga ne amshi ma al qamar, maiya googu la jëfandikoo foofu. Kon nee na bu fekkee sax si diggante mbindeef yi loola mën naa nekk, weer wi nekk fa mu nekk, yow nga nekk ci kaw suuf ne yaa ngeeg weer wi, yaa ngeeg weer wi, maanaam mën nga toog ci biti di wax ni di gis weer wi, nit woola par exemple ne la foo nekk, nga ne maa ngi ak weer wi, dafa fa tekk ne yéen maanaam yéen a bokk fi ngeen nekk jaxasoo. Nee na kon du ko déggee ci almaiya, loolu firiwul ak maiya ci làmmiñu arab. Mu ne moom borom bi tabaraka wa taala fawqa al arshi raqibun ala xalqihi muhayminun alayhim muttali'un alayhim ila gayri dalika min maani rububiyatihi. Wa kullu hadha alkalam alladi dakara allahu min annahu fawqa al arshi wa annahu maana, mbooleem li Yàlla wax ne ma nga féete kaw arash, waxit ne mi ngeeg ñun, xaqun ala xaqiqatihi, lu dëggu la, lu dëggu la, laa yaxtaaju ila taxrif, kenn soxlawul di ko jéema jàddal aw yoon, di ko firee neneen. Walakin yusaanu an addunuuni alkaadiba, waaye li la war rek mooy nga mucc ci di ñaaw njort ci borom bi tabaraka wa taala. Ila axiri kalaamihi rahimahullah, muy wax ju am solo comme ngeen ko waxee, di waxi Ibni Mas'ud radiyallahu taala anhu. Amma lam wax Muy borom téere bi ci ne ëllëg borom bi tabaraka wa taala ne wa mimma jaat bihi al ahadis, bokk na li ahadis yi indi ne ëllëg dina ñëw moom borom bi tabaraka wa taala dina dikk, ñu tegal ko li nga xam ne mooy al kursi, yada al kursi, mu teg li nga xam ne mooy al kursi gañ leen waxoon sànq ngir atte diggante jaami, comme noonu mu ko waxee. Ahadis yi ñëw na ci loolu, ahadis yi ñëw na ci loolu. Bokk na ci xadis Ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne yajmau llahu al awwalina wal axirin, borom bi tabaraka wa taala dina dajale ëllëg yawm alqiyaama mboolem ñi fi jiitu woon ak ñi mujj, li miqaati yawmin maalum, ci ab dig boo xam ne bu ñu xam la, mu yawm alqiyaama, 40 sana, 40 fan ñuy xaar, shaaxisatan absaaruhum ila samaa, ñépp ubbi seeni gët teen asamaan di xaar di xool, yantadiruuna fasla alqadaa, ñoom ñépp di xaar borom bi tabaraka wa taala atte leen. Mu ne wa yanzilu Allah fi dulalin min algamaam, borom bi tabaraka wa taala keroog dina wàcc fi dulalin min algamaam, comme ni ko waxee ci alquran, ci ay niir, ay niir, ila alkursi, min al arshi ila alkursi, fi dulalin min algamaam min al arshi ila alkursi, borom bi tabaraka wa taala wàcc jóge arash wàcc alkursi. Athar bi ak xadis bi Ibn Manda solo na ko, alxaafid addahabi rahimahullah ne isnaaduhu xasan. Kadalika ñu jëlee ci Jaabir ibn Abdillah radiyallahu taala anhuma, mu ne ña gàddaayoon dem Xabasha biñ ñibbisee, ña gàddaayoon, saxaaba yi gàddaayoon dem Xabasha biñ ñibbisee, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na leen laaj naan leen: alaa tuxaddithuuna bi a'aajiba ma ra'aytum bi ardi alxabasha? Yenn saay ndax du ngeen ñu nettali ay mbir yu yéeme yu ngeen gis foofa Xabasha? Ndax du ngeen ñu nettali ay mbir yu yéeme yu ngeen fa gis? Am si ñoom ñu ko mës a nettali moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bis day mës nañoo toog foofa di Xabasha. Xabasha tey mooy ay Éthiopie, réew yi ko jege. Bi ñu toogee foofa, am ndaw su màgget, jigéen ju màgget romb leen, ci seen kii lañ bokk, seen boroom xam-xam yi chrétiens yi la bokk. Mi ngi yanu woon, nee na ndaw soosa mi ngi yanu woon am ndox, dafa rootoon am ndox yanu ko di dem. Am xale bu ko romb dal di koy fel, ndox ma daal la mu yanu woon daal di këpp. Bi mu ko felee, ndaw si ne ko: sawfa taalamu ya Gudar ida wadaca allahu alkursiya wa jamaca alawalina walaxirin wa takallamat alaydi wal arjul bima kaanu yaksibuun, fa sawfa taclam kayfa amri wa amruka indahu gadan. Bu waxee loolu, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne sadaqat sadaqat. Rawahu Ibn Abi Dunya aw gayruhu, wa qaala al-allaamatu al-Albaani rahimahullah isnaaduhu saalih fi muxtasari al-uluw. Ndaw si si gàttal ne ko, maanaam mu tëkku ki ko def loola, ne ko bis dina ñëw di nga xam bis bi Yàlla subhaanahu wa taala di teg kursiyam gii, dajale ñi jiitu woon ak ñu mujj woon, cër yi di wax. Bis bu boobaa Yàlla dina ma àtteeg yow, li ñuy wax tey, Yàlla dina ma àtteeg yow. Bi ndaw si waxee loolu, Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ne wax na dëgg de, wax na dëgg. Maanaam jëluwaay bi mooy wax ji li ndaw si li mu wax ne ida wadaa allahu alkursiy, bis boo xam ne borom bi tabaraka wa taala dina teg lii di alkursiy wàcc ngir atte jaami. Kon loolu lu ñëw ci ahadis yu wér la. Kon lii mu saxal fii mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa, Wuuteeg comme ni leen ko junjee woon kuréel yi nga xam ne dañoo réer, wuuteeg waa ahlu sunna wal jamaa, moo xam ci dàq kawek borom bi la tabaraka wa taala, waliyadu billah. Te al imam Ibn al-Qayyim rahimahullah dafay wax ne lu ëpp 1000 dalil da koy wane, lu ëpp 1000 tegtal day wane ak kawe moom borom bi tabaraka wa taala. Muy ijmaau lu ëpp 500 borom xam-xam ci ahlu sunna wal jamaa, ci as-salaf saxal ko, muy loo xam ne kenn wuutewu si lu dul ahlul bidaa. Kadalika pas-pas yu yàqu yi juddoo ci wàllu woowa, ci ñi naan Yàllaa ngi fépp, comme niñ koy déggee ñu waxee sànq, waxee mu ne la Yàllaa ngi fépp, pas-pas bu yàqu la. Allah fi kulli makaan. Nee naa loolu boo ko waxee da nga ko war a tënk. Boo ne Yàllaa ngi fépp ci xam-xamam ak kàttanam ak man-manam, loolu dëgg la, waaye si jëmmam, arrahmanu ala al arshi istawa. Ba sàmmkat sax boo xam ne jigéen la, nekkoon sa àll ba, bi ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam laajee ayna Allah, dana fi sama, fi sama la ko. Te kooku ab sàmmkat la woon, nekk sa àll ba, yorul ay diplôme yu kawe, toll ci yenn niveau yi ci xam-xam sax. Tey nag da ngay gis ñoo xam ne ay doctorat lañu am ci diine, génne ay université yu kawe ci àddina bi, naan la Yàllaa ngi fépp. Kon jaariya boobu, comme ni ko al allaamatul albani rahimahullah, moo leen gën a wér pas-pas, te moom toogul ci ay université. Ndax mbir mi fitra la, jarul sax njàng mu sori, waaye loo xam ne fitra la, borom bi tabaraka wa taala saxal ko ci alquran, mu sax ci sunna, xel maanaam nangu ko lool. Ngay ñëw di ñu indil ay philosophie yoo xam ne, wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Amin.